الرحمن دمتم في آمان حفاظ القرآن. أهلا بكم، بشرى لكم، طوبى لكم، حفاظ القرآن. أنتم كرام، أنتم عظام، أنتم حكام، حفاظ القرآن. ستقرؤون
Mbokk yi ànd ak ñun fii ci aéroport international bu Diass, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara.
والحاضرون.
Ñëw nañ fii tey nag ngir gunge sunu doom ji nga xam ni mooy Baye Cheikh Dia. Yàlla dogal Grand Prix Sénico bii ñu génn 2021 mu jëloon deuxième, nga xamante ni Mouhamadoul Mahi Touré ay virgule la ko rawee. Kii dafa am virgule 83, moom mu am virgule 50. Kon daaniki man nga ni xawoon naa jël pay bi. Yàlla dogal nag mu am xéewal ngir dem fële ci concours international bu Dubai. Ñu nekk fii war a tàggatoog moom, di gërëm mbokk yi nga xamante ni ñoo teew yépp, ànd ak waajuram, ànd ak ay mbokkam, ànd ak ay dëkkandooram ngir tàggatoog moom. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla na ko Yàlla may ndam fa mu jëm, ndax yaakaar nañ ko ci moom, ndax ku ne gis nga njàng mi mu jàng ren ci Grand Prix Sénico, waaye taxawaay bu am solo bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Dia taxaw na ko ci xale bi. Kon ñi ngi ñaan suñu borom daal mu dimbali ko, kattanal ko, ba su demee li nga xam ne mooy jaayisal ula, suñu borom dogal mu tàbbi ci loxoom, ñu mën a dajewaat fii ci aéroport sargalaat ko, sargal goo xam ne nag bu soob Yàlla dana gën a xumb, dana gën a yaatu, dana gën a matale. Di ñaan Cheikh Ibrahima mi ànd ak moom tam, Yàlla kattanal leen, ngeen dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Di yëkkati tam kàddu cant ci turu Cheikh Abdoulahi Dia mi nga xam ni moo jiite Grand Prix Sénico. Biñ ko waxee ne xale bi day dem ak âge bi mu am, mu am ñeewant ci moom, mu ñu ne kon dana bàyyi xel sii di sëñ Ibrahima, toppatool ko billet, toppatool ko visa ngir mu dem gunge xale bi nga xam ni moo war a ànd ak moom. Kon loolu tam ñu sant Cheikh Abdoulahi Dia, ndax bu ko defee woon tam kenn du ko ci yedd. Kon bu ko defee na am na jaajëf bu ñu ko war a jaajëfal, Yàlla baril ay kemam ci Sénégal. Sant sëñ Daara Omar Kane nga xam ne moom ko ittewoo woon mbir mi la, xam naa bu ñuy ñibbisiwaat dana am mobilisation boo am ci loxoom lay tege. Santam ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Diop, nga xamante ni yëg nañ lu baree bari ci li mu def ci mbir mu mel nii.
Ibrahima Dia, man maay jàngal Alxaaji Cheikh Dia. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, bu baax a baax ci xéewal gii nga xam ne moo ñu dikkal. Te xéewal gi weesuwut Sénégalais yi niñ taxawee ci gannaaw yëf yi bi ñu ko yëgee léegi. Fi mu ne nii ñu ngi dem waaye duñu wéet, ndax yëg nañ bu baax ne ñu bari ñu ngi ci suñ gannaaw. Ànd nañoo ak seeni ñaan, suñ xel dal na. Ñu ngi wax rek, ñu ngi sàkku ngeen gën koo ñaanal, ndax kuy dem di sàkku ji moom ñaan la yittewoo, ndax jamono jii day dem di sàkku ji. Waaye jullit nag moo baaxoo buy dem di sàkku ji amagut xaat di sant. Yii yëpp ay mandargay sant la rek. Wax ji yëpp fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee mëntu weesu sant. Di sant suñu borom bu baax a baax, di sant bu baax suñ mbokki suñ daara yëpp. Duñ fàtte mukk waa ahbaabul Qur'an. Di sant bu baax it comme ni ko sëñ Taala waxee, moom mii taxaw buñ ko santee mel ni sant nañ Cheikh Abdallah, moom mooy coordonnateur général Grand Prix Sénico. Liggéeyam ñëpp gis nañ ko, rafetlu ko. Ni mu ko waxee, moom moo doon dox lu bari ci mbir mii nii, du dëgg du bëgg sax nga jaar ci, waaye moom moo ko doon taxawee. Fu ñu ci toll rek moom lañ ci doon jokkoo bañ àggee ci kalkal boobu mu tudd, ndax xale bii tey ku ko bàyyi woon moom kese mu dem, yu bari mën na koo jaaxal ci yéen ko waajaloon. Concours bi dañuy wax ne xale bi bu amee 14 ans bu tegalee doonte benn fan la sax, ñoom duñ ko gàddul ki mu war a ànd ak. Bu fekkoon na xale bi amul 14 ans nag, ñoom ñoo koy gàddul ki mu war a ànd ak moom, xale bi yëpp ñoo leen yónnee lépp, ñoo leen jël en charge. Léegi nag bi nga xamee ne xale bi moom ay papier li ci nekk ëpp na 14 ans, léegi nag kon ñoom loola la ñu wéyal, ndax ab charte la ci concours ba. Ndéem nag ñun ba yëf yi tàmbalee kañ ci doon wax ak bam ñuy waxee rek Lañ ci jokkoog Sëñ Taala, ndax xale bii nii bu taxawee fii tey ñi koy xam mu war a dem Dubaay, Grand Prix Sénico la, ndax ci niveau communal la daa jaar di daanu, bu déwénee mu jàll ak départemental, bu ëllëgaatee mu jàll dem régional daanu, étape bu ne daanu na fa jugaat demaat beneen année mu ñëwaat ba nim jàll national, suñ borom defal ko tawféex mu jël deuxième. Ñi sant bu baax nag, sant goo xamante ne bii ci turu sëñ daara yëpp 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 lañ koy sant, ak Cheikh Abdoulahi Dia bi nga xamante ne bii àgg nañ ci kalkal bu mel noonu ba ñun ñu doon xalaat jéem a def suñ pexey bopp, fexe ànd ak xale bi. Waaye nag bi mu yëgee loolu mu ñeewante xale bi, daa di ne day jël en charge li jëm ci ki war a ànd ak xale bi te muy man mii. Loolu Sëñ Taala nag ñu jotal ak sant gu mag Cheikh Abdoulahi Dia ak waa personnel Sénico, di wax ne ñu ngi leen di ñaanal bu baax seenub liggéey gën a barkeel, gën a yokk bu baax. Sëñ Mor Gueye mii nga xam ne mooy suñ sëriñ teew ci liggéey bi, moom itam ñoo ngi koy sant bu baax. Fu ñu toll ci yëf yi rek mag ñi laaj di làmb di wax ci lu ngeen ne ak fu ngeen toll. Gis nga suñ mbokk yi, sëñ Ahmadou Dia mi sëñ ak ñoom sëñ Jili Ñang mi, sëñ Cheikh Diop champion, ñoom ñëpp ñoo jugee ba Touba ñëw ngir gunge ñi ñu dem. Waaw, li may wax sëñ daar yi ci Sénégal gépp nga njëkk a wax ak askanu Sénégal gépp, mooy maa ngi leen di lancer appel ci nañ yittewoo concours bi, nañ ko bàyyi xel, nañ ko topp. Ku ci amul xale la nga ca mën a jëlee ci sa liggéey, maanaam kenn xamul nu mu toll. Concours la boo xam ne foo takk gànjaru gi, li ciy génn ci matière bu ñuy teg ci loxo nit ki nii day nuru dara, waaye la muy juraat ci ay njëriñ moo ko ëpp. Mooy jur na daara yu bari di gën a góorgóorlu, ndax am na koo xam ni sax ma nga taxaw fa mu taxaw nekk ci démb ja ni du fa bàyyi ko, waaye nag am na loo xam ne bu xawee sa pegg moom faw mu yëngal la. Ba tax na nag kon léegi li may njëkk a wax sëñ sénégalais yëpp mooy nañ yittewoo concours bi, topp ko, seetaan ko. Su ko defee kon ñu ngi sant bu baax it, ndax lu mel nii bu amoon tey te amoo lenn lu koy jàllale muy yaatu yaatu gi, njëriñ yi ci nekk dafa bari. Mooy fi mu ne nii ndeysaan da nga am ñaan yoo xamante ne bii ña la ñu la ñaanal ñoo xam ne mën ngaa dund ba faatu te du ngeen gisante. Am ñoo xamante ne bii bu taxutoon nag liy jàllale xabaar bi mu wisaaroo, duñu yëg xabaar bi di ñaan, te ñaan moom kenn xamul gan la suñu borom di nangu. Ñaan yi nu mu gën a yaatu gën a bari rek. Loolu nag li koy jàllale, ñu ngi sant bu baax sénégalais yi ci niñ yaatalee xeetu i'laanaat yi ak lawaxaat yi ci wàllu réseaux sociaux yi. Waaye nag mënuñ ci ñàkk a jagleel kër gii di Baytul Quran fi Sénégal, nga xam ne ñoom ñoo amoon jagoog filma la njëkk génn ci lu jëm ci wàllu xale bi. Ñoo ngi ñaan seen tur woowu yàlla na doon njiglaay ci lii ñuy dëgmal, di leen ñaanal yàlla na suñu borom yokk seen ak liggéey te barkeel ko ba ngeen àgg foo xam ne yaakaaru ngeen ko woon.
ستقرؤون والحاضرون سيسمعون حفاظ القرآن. قوموا تكريما، قوموا تعظيما، قوموا احتراما حفاظ القرآن. تكبير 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 الله، تكبير تكبير يا أهل القرآن. تكبير تكبير الله، تكبير تكبير الله، تكبير تكبير يا أهل القرآن.